Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Groupe Arahma ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñëpp. Seen mbokk Abdou Sow mooy dikkaat ak yéen ci seen émission bi ñu leen di defal talaata bu jot ci waxtu wi 21 heures jàpp 22 heures, moo di seen émission question et réponse. Ñu ànd ceeg Oustaz Samba. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di wax rek mbokk groupe bi, képp koo xam ne rek am nga question, mën nga ñu ko envoyé en privé ci biir semaine bi. Mën nga ko it envoyé ci biir groupe bi, comme ça buñ ko gisee rek daañ ko noté. Bu dee ci waxtu wi itam oustaz dina ci dikk kàttanu borom bi incha allah. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe Arahma ñu ngi leen di ziaraat bu baax a baax, di leen ñaanal ab jàmm. Kon oustaz Samba, soo noppee rek incha allah mën nañoo jublu ci liggéey bi ci kàttanu borom bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon oustaz, mën nañu jublu ci liggéey bi. Mbokk mi day laaj, mu ne dafa nekk ci benn entreprise, yenn saa yi nag muy jëndi ay bagage dem ci turu entreprise bi. Ci biir loolu ne dafa muy jëndee bagage, su jëndee ba noppi entre dañ koy defar remise, maanaam ñu jël benn somme ne ko lii ñun ñoo la ko jox ndax yow yaa andi client bi. Mu werante ci loolu nag ni loolu comme moom dafa dem ci turu entreprise bi, est-ce que dina dagan ci moom? Est-ce que moom moo koy moom wala entreprise bi moo koy moom? Su ma déggee laaj bi bu baax.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk jullit yi, ñu ngi dellusiwaat di dimbali ko sunu boroom tabaraka wa taala, fas yéene ànd ak yéen ci sun programme bi ñuy amal mardi bu nekk ci waxtu wi, di ci ànd ak Cheikh Abdou Sow. Kon daal di ñëw ci laaj bu njëkk bi rek. Mu ne dafa nekk ci ab entreprise di fa liggéey, ñu koy jox muy jënd marchandise. Mu ne nag fa muy jënde dañu koy wàññil ngir ne moom seen client la. Mu ne ndax lañ koy wàññil entreprise bi moom moo koy moom, wala moom mi nga xam ne mooy jënd bagage yi moo koy moom? Ngir tontu ci loolu, dañuy wax ne su fekkente ne boroom entreprise bi dana ko damaa bëgg nga defal ma lii ci njëggu tollu nangam, masalan damaa bëgg nga móolal ma 100 brique. Su ko defee ñu waxaale, mu ne ko 100 brique yi nangam nga may fay, ñu juboo ci ñoom ñaar. Kooku de bu demee fu mu jënd ciment, luñ ko wàññil moom moo ko moom, luñ ko ci wàññil moom moo ko moom. Waaye su fekkente ne boroom entreprise bi dana ko damaa bëgg nga moolal ma 100 brique ma fay la nangam, waaye nag maay jënd sama ciment, jënd sama suuf, jënd sama ndox, léegi nag yow laay yónni nga jëndali ma. Su ko defee bu ko yónnee ngir mu jëndali ko, lam ko jënde rek loola su boobaa loola lay facturer entreprise bi, moom lay facturer boroom entreprise bi. Su fekkente ne boroom entreprise bi dana ko danga may moolal 100 brique, léegi 100 brique yi nag may jënd ciment, jënd suuf, jënd ndox, léegi nag yow laa yónni nga dem jëndali ma. Su ko yónnee fa mu ko jënd lañ ko fay jaaye, loola rek la sañ a facturer entreprise bi. Luñ ko cee wàññil sañu koo lekk, lu may mu dikkaat ci borom entreprise bi wax ko ko ba borom entreprise bi man may ko ko. Masalan su fekkente ne dëkk bi liñ fiy jaayee ciment ñëpp dañuy jaay tonne 60 000, ñëpp moom la ñuy jaayee, nga xam ne borom entreprise bi bu jëndale woon boppam loolu lay jënde. Yàlla dogal mu yónni ki nga xam ne moom moo koy liggéeyal, kooko dem ñu jaayee ko ko 55 000, teggil ko ci 5 000 ngir ne ko li muy yow a tax. Su boobaa it na dikkaat ci borom entreprise bi ne ko ah, ciment de xam nga ne 60 000 lay jar, man nag fi ma koy jënde ñu ma koy jaay 55 000, nee nañ man lañ may 5 000 bi.
Xamal ko waa entreprise bi wala xamal ko borom entreprise bi. Su ko borom entreprise bi ne jëlal may naa la ko, su boobaa mu sañ koo lekk, waaye lu dul loolu du ko sañ a lekk. Wallahu taala alam.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Oustaz, mbokk mi itam day laaj mu ne salaatu alal nabi ban moo ci wér, ndax dafa dégg ay salaatu alal nabi yu bari, muy laaj nag ban moo ci gën a wér.
Alhamdulillah, mbokk mi mu ne dafay laaj salaatu ala nabi te mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gan moo ci wér. Ngir tontu ci loolu dañuy wax ne bi nga xamante ne aaya bi wàcc na, aaya bi ci suratul Ahzab, inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yàlla ak ay malaakaam dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla di ay jullit, na ngeen julli ci moom tësalmal. Saxaaba yi dañoo ànd ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal koy laaj na ko ñun dey xam na naka la ñuy, naka dañ lay nuyoo, waaye xamuñu naka la ñuy jullee ci yow. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal leen di jàngal ne leen da ngeen di wax ne allahumma salli ala Muhammad wa ala Ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahima fil alamina innaka hamidum majid. Kon salaatu gii muy salaatul ibrahimiya moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal saxaaba yi. Am na ay riwaayaat nag yu wuute, waaye yépp day am julli ci yonent bi, am julli ci Ibrahim. Kon salaatu googu mooy gi wér jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Teewul nag yeneen salaatu yi nga xam ne saxaaba yi daanañ ko def, taabi'oon yi daan ko def, ba léegi jullit ñi di ko def, teewul salaatu yooyu ku ko def da nga ci am tuyaaba. Mel ne sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu ala Muhammad, allahumma salli ala sayyidina Muhammad alayhi salaatu wa salaam, ak xeeti salaatu yu mel noonu yi yépp, gépp salaatu goo ci xam ne pas-pas nekkul ca gannaaw boo xam ne jógewul ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek day wér. Maanaam boo ko defee da nga ci am tuyaaba. Donte ne nag salaatul ibrahimiya moo gën, te mooy salaatu gi nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal sahaaba yi. Amma salaatu goo xam ne nag pas-pas dafa nekk ci gannaaw, pas-pas boo xam ne jógewul ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ñu wutal ko ay sart, wutal ko aw defiin, di ca wax ay ngëneel yoo xam ne yonente bi waxu ko, xeetu salaatu yooyu moom wérul, te ku ko def tamit da nga ci am bakkaar waaye doo ci am tuyaaba, ndax biddaa la. Salaatu yooyu biddaa la. Gépp salaatu goo xam ne pas-pas da ko dafa ne ca gannaaw boo xam ne jógewul ci yonente bi, ñu wutal ko ay sart, wutal ko aw defiin, wutal ko ay ngëneeli boppam, loolu yépp yonente saa sallam waxu ko, loolu biddaa la. Biddaa nag ku koy def dañ la koy delloo. Yonente bi saa sallam nee na man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd. Sun mbir mii ku ci sos loo xam ne bokku ci dañ la koy delloo. Delloo wax ne man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Koo xam ne def nga mbir moo xam ne déggaluñ la ko dañ la koy delloo. Kon ku fent ak salaatu, wutal ko ay ngëneel, wutal ko ay sart, def ci sa mbiri bopp yoo xam ne yonent saa sallam waxu ko, loola biddaa lay tudd, ku ko def dañ la koy delloo. Kon salaatu bi nga xam ne moo wér jóge ci yonent saa sallam mooy salaatul ibrahimiya. Yeneen salaatu yi baax na su fekkente ne pas-pas nekkul ca gannaaw. Wallahu taala alam.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Oustaz, mbokk mi itam day laaj mu ne kan mooy njëkk, kan mooy mujjee faatu, maanaam adduna bi kan moo ciy mujjee faatu?
Alhamdulillah, mbokk mi mu ne dafay laaj ana kan mooy mujj a faatu ci mbindeef yi, kan mooy mujj a faatu ci mbindeef yi borom bi tabaraka wa taala. Ngir tontu ci loolu dañuy wax ne bu ñu walee boftu bi, ñi nga xam ne ñoo jotoon a des ci àdduna ñëppay faatu ba mu des ñeenti malaaka yi muy Jibril ak Mikail ak Israfil ak malakul mawt. Sun borom daal di laaj malakul mawt, fekk ne moom moo ko gën a xam, mu ne ko ana kan ak kan a des ku faatoogut? Malakul mawt tontu ko ne ko Jibril ak Mikail ak Israfil ak malakul mawt. Sun borom daal koy jox ndigal mu daal leen di faat, muy Jibril ak Mikail ak Israfil. Sun borom dellu laajaat ko, fekk ne moom moo ko gën a xam, mu ne ko ana kan ak kan a des? Mu ne ko xanaa Yàlla mi nga xam ne moom moo fi des ba faw Ak malakul mawti sa jaam bii. Suñ boroom daal di koy sant mu daal di faatu. Suñ boroom nag door a toogaat ab diir bu yàgg, door a dekkal jaam ñi, ñu daal leen di atte. Kon daal wax nañu ne kii mujj a faatu ci mbindeef yi mooy malakul mawti, malaaka mi nga xam ne moom mooy jël roo yi mbindeef yi, moom mooy mujj a faatu. Wallahu taala alam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah Oustaz Samb, mbokk mi tam day laaj mu ne kañ lañu farataal weeru koor?
Alhamdulillah, mbokk mi mu ne dafay laaj kañ lañu farataal weeru koor. Weeru koor ñu ngi ko farataal ci atum ñaareel ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bi nga xamante ne yonente bi gàddaayee na Makka dem Madina ba def fa ñaari at, ca atum ñaareel ma ca lañ farataale weeru koor. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam woor na juróom-ñeenti at, juróom-ñeenti at, juróom-ñeenti weeru koor la fekke daal fiy jóge. Wallahu taala alam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk mi tam dafay laaj oustaz mu ne lan mooy atteb koo xam ne dafa sëlmal te fekk julli motut, masalan ko doon julli tisbaar, julli ñetti rakka daal di sëlmal, mu ne lan mooy atteb kooku?
Alhamdulillah, mbokk mi mu ne dafay laaj koo xam ne daf doon julli, julli ga matagut, mu juum daal di sëlmal, nu muy def? Kooku de dañuy wax ne su fekkente ne da koo fàttaliku ci diir boo xam ne yàggut, xëy na 5 minute wala lu ko yées, mu yëg na julli gi matut, dafay daal di jóg rek kabaraat, daal di mottali ak julleem. Bu sëlmalee mu sujjóot ñaari sujjóot baada salaam, daal di sëlmalaat. Su fekkente ne nag bi mu koy fàttaliku yàgg na wala sax génn na jàkka ja, su boobaa moom day tàmbalewaat julli ga, day sosaat geneen julli te xam ne julli googa yàqu na. Kon daal kii sëlmal fekk ne dafa juum, fekk julli gi matut, bu ko teelee fàttaliku day jóg andi la manki, bu noppee mu sujjóot ñaari sujjóot ba'da salaam daal di sëlmal. Su fekkente ne nag bi mu koy fàttaliku xaw naa yàgg wala sax jóge na fa mu doon jullee, su boobaa dafay julliwaat. Wallahu taala alam.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah oustaz, ñu ngi lay ziaraat. Mbokk mi tam dafay laajaat mu ne ci salaatu alal nabi bi comme bi nga jàng noonu wuti na ak beneen bi muy dégg, mooy allahuma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majidun, allahuma barik ala Muhammad wa ala Ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Mu ne ndax boobu tamit wér na wala lan mooy différence am ak bi nga jàng?
Alhamdulillah, kii laaj salaatu ala nabi ban moo ci gën a wér? Mu ne dafa am boo xam ne dafa am allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima fil alamina innaka hamidun majid, allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima fil alamina innaka hamidun majid, ak yeneen yoo xam ne amut loolu. Dañuy wax ne salaatul ibrahimiya am na ay riwaayaat yu woote, maanaam am na ay xeet nettaliin yu jóge ci saxaaba yi yoo xam ne niñ ko nettalee bokkut. Waaye li ci am solo mooy su fekkente ne julli ci yonente bi ma nga ca, julli ca Ibrahima ma nga ca, salaatu googee mooy salaatul ibrahimiya wér na. Riwaayaat yi ak li ñuy woote yépp, su fekkente ne rek am na julli ci Ibrahima, am na julli ci yonente bi, su boobaa salaatu boobu mooy salaatul ibrahimiya yépp wér jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka hamidun majid. Bu xasee am baat yooyu rek wér na, kon salaatu yépp a wér, yooyu yépp a wér jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wallahu taala alam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah oustaz, ki mu ne benn imaam a ngi nii boo xam ne bu jiite daal du am benn jafe-jafe, du am benn problème daal, ci gàttal day jiite normal, waaye su jiitewul day ber ab sàppeem ca ginnaaw, sori sax sàppe yi. Bi ñu ko laajee dafa wax ne dafa am ngànt, ngànt li mooy mu ne moom du mën a respirer ci biir nit ñi. Mu ne kooku lan mooy atteem?
Alhamdulillah, mbokk mi mu ne dafay laaj mu ne benn waaye ngi nii, su fekkente ne moom moo jiite du am problème, Mën nay julli ànd ak mbooloo mi jiite, waaye su fekkente ne jiite wut dafay taxaw ca gannaaw sappee ber sappeem. Ñu laaj ko mu wax ne bu dee julli ci biir nit ñi dafay am problème mu noyyi, maanaam du mën a respirer normal, loolu moo tax muy ber sàppeem. Waa ngir tontu ci loolu day, nit moom moo gën a xam boppam, nit moo gën a xam boppam. Su fekkente ne laaj nañ ko lan mooy sa ngànt, mu wax ne loolu la, nañ ko nangul xam ne loolu mooy ngàntam. Su fekkente ne wax na dëgg, alhamdulilah. Su fekkente ne tamit la mu wax amut, loolu diggam ak boroomam la. Waaye su fekkente ne joxe na ngànt ne moom kat su nekkee ci biir nit ñi du mën a noyyi, waaye su fekkente ne mooy jiite day beru, su fekkente ne it jiitewut day taxaw ca gannaaw beru ndax mënta jaxasoog nit ñi, kon nañ ko nangul ngàntam loolu yi mu wax. Su fekkente ne wér na, diggam ak boroomam la. Su fekkente ne wérul tamit, la cay bàkkaar moom moo koy gàddu. Wallahu taala alam.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Oustaz, ñu ngi lay kon gërëm di la sant. Kon loolu la fi jotoon a am ci ay laaj. Xanaa di fàttali rek mbokk yi, képp koo xam ne am nga laaj rek mën nga koy tàbbal ci groupe bi su la neexee, wala nga jël kenn ci administrateur yi nga jox ko ko ci kàttanu Yàlla. Daañu ko noté bu ñu dellusiwaatee ci bés bi rek, ci waxtu yi ñu indiwaat ko ci, ñu dikkaat ci kàttanu Yàlla. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan Yàlla defal ñu dégg ak topp incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulilah, dafa am laaj bu ñu fàtte woon. Dafa am mbokk mu laaj mu ne ndax fuddan ji jigéen ñi def seen loxo yi ndax dagan na jigéen di ko def, maanaam fuddanu. Waaye dañoo xam ne fuddanu koy wàññiwul dara, jigéen di ko def wàññiwul dara, dagan na. Jigéen sañ naa fuddan ay loxoom, fuddan ay tànkam, maanaam fuddan fépp foo xam ne da cay taar taarloo ngir di taaral ngir boroom këram, loolu jigéen sañ na ko, dara nekku ci. Wallahu taala alam.